Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 108, di 108 ci jataay bi nga xam ne daanu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim, Sëriñ Bachiru radiallahu taala anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci fi muy waxee ne karaama yi nga xam ne ci wàllu karaamaat yi nga xam ne ci wàllu jikko la aju, alkaramatul xuluqiya, nee na moo gën a tedd fa ñooñ Yàlla ñañu jegeel Yàlla ci mboolem karamaat yi. Defar sa jikko ba mën a muñ, loolu mooy seen karaama yi gën a màgg. Dana ci andi ay dalil, ay firnde ci kanam incha Allah. Mu ne loolu moo tax muñ mooy melo wa gën a kawe lu ab jaam di melowoo. Allah Sëriñ Bachiru ne li anna xaqiqatahu tarji'u ila mulaamati alxawaadis wa mumaashaati al aqdaari ala alraxbi waddia, wa hiya almuabbaru anha inda alxukamaai bil iffa. Nee na ndax dëgg-dëgg muñ day dellu ci dëppook xew-xew yi ak ànd ak dogal yi ci yaatu ak bàyyiliku. Lu ñëw rek nga yaatal ci sa dënn, xajoo ko, bàyyili ko, xam ne lépp ci Yàlla la jóge. Moom dafa mel ne moom la xukamaaw yi, borom xam-xam yi di fiiree sàmm. Nee na waaye nag seen diggante ci lu yaatoog lu jagoo ci xam-xami waa tasawuf, maanaam diggante sàmm ak muñ, am na loo xam ne dafa bu ñu wax ci lu yaatu rek, lu ñëpp bokk ak lu jagoo, ñaar yëpp am na seen diggante. Seen diggante am na umum, am na xusus, maanaam am na tuuti daal ak wuute. Mu ne ndax sàmm moom des na ko melale boroom bañu rus yi ak ñu dul ñoom, boroom jom yi ak jikko yu baax yi ak ñu dul ñoom, ñi nga xam ne sax amuñ ci yéene lu dul rek xanaa jikkoo ko jikkoy aada. Mu ne sàmm léeg-léeg ñu mel ko koo xam ne sax amu ca yéene, defu ko ngir tàggat bakkatam ngir Yàlla, waaye day jikkoom rek ci aada. Mu ne muñ nag moom buñ ko waxee ñoom lañ ca jublu rek mooy muñ àtteb Yàlla taala ngir jaamoo ko Yàlla, nga xam dañ koy def ngir tàggatu ngir seen digg ak seen borom, kon dañuy muñ ngir Yàlla. Mu ne bu fekkee aalub muñkat bi nag cant da caa dolliku, mu muñ ba noppi sant ci loo xam ne dañ caa war a muñ, loolu day wane rek jegeem gu mat gu mu jege Yàlla, jege gu mat. Mu ne kooku nag mooy borom pay gu matale gi, kooku moo féete kaw ñëpp moom. Fu ne loolu mooy seen wuute. Mu ne sëñ bu ñuy wax Chibli nee na bépp siddiq, maa nituk Yàlla rek ci mën koo gaaw a dégg, bu amul mujiza kooku waxul dëgg, cër bu Yàlla ba muy woote des na. Gannaaw bi nag moom Chibli mu tawat tawat ju metti ba ñu yóbbu ko ca këru fajukaay ga, hôpital ba maanaam. Ñu laaj ko ne ko nag yow da yaa daa wax lii, nitu Yàlla jum mën a doon bu amut mujiza, maanaam mooy karaama, waxul dëgg. Ñu ne ko ana sa kiimaan yow? Mu ne leen sama kiimaan mooy seereloo gi mu seereloo, maanaam seeral gi mu ko seereel nekk gi mu nekk jaamub Yàlla. Waaw, daf ne ko sama mujiza mooy dëppoog Yàlla Ci ndigalam ak i tereem, nga xam du ma wuuteeg Yàlla mukk ci ndigalam, du ma wuuteeg i tereem, maanaam lu mu ma digal ma def ko, lu mu ma tere ma bàyyi ko. Mu ne ko loolu man mooy sama kiimaan. Sëñ Bachir teg ci fa baxin baxin, est-ce que lii day mooy muñ ko rafet, mooy li nga xam ne dees na ca sant itam, mooy rafetal ak muñ te dees na ko sant. Melokaanu Shibli nii. Sëñ Basiiru ne ku ñu wax Urwatu bnu Mas'ud ñëwoon na di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis, waaye mi ngay jàpp ab sikkimam di xëcc. Loolu aada la woon ci arab yi, di wax ak yow di xëcc sab sikkim. Nee na ku ñu wax Mughira Ibnu Shu'ba di fel loxoom saa bëggee laal sikkim bi, da koy fel ak jaasi ji, ne ko téyel sa loxo ci sikkimu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Basiiru ne Suhayl Ibnu Amr daana xëccoog ñoom jamonoy sulhul Hudaybiya. Am na xew-xew bu xewoon, day wax ji daa am lu muy bëgg a indi rek, lu muy leeral moo tax muy tënk. Nee na Suhayl Ibnu Amr doon na xëccoog ñoom ba yonent bi bindee ne jóge na ci yonent bi Yàlla bi. Suhaylu ne ko bu ma xamoon ne yonent Yàlla nga, du ma wuuteeg yow, kon du ma la weddi, dama lay gëm. Bindal rek saw tur ak sa turu baay, boo noppee te bind bismika allahumma, bismillahi ji it mu ne ko da nga koy dindi, bindal bismika allahumma, ndax loolu lañ daa def ñoom, mooy seen aada. Mu ne lii yëpp nag Urwa mee di xëcc sikkim bi, Suhaylu mii di ko farloo rasulullahi ji, lépp rek yonent bi da cee ànd ak ñoom, dëppoo ci ak ñoom ngir muñ, ngir muñ, ngir bëgg lool ga mu bëgg ak ñeewante gu bari gam leen ñeewante rek, ngir yaakaar na mën nañoo gindi ko dugg ci lislaam. Xeer googu rek mu andi loolu lépp, muñ googu. Am na ci taxawaay yoo xam ne saxaaba yi sax daanañu fees dal ngir mer, waaye yonent bi day ànd ak dal, nangul yéefar yi loolu, ngir nee na muñ ak rek yéena leen ñu gindi ko dugg ci lislaam. Nee na benn bis gëléem nga mu waroon dafa yës àgg suuf. Nit ñi ne Xaswa lànk na. Xaswa mooy turu gëléem ga. Yonent bi ne leen déedéet, lànkut de, loolu du jikkoom, waaye ka ko téye ba mu yës ba jógut mooy ka téye woon ñay wa Abraha ba mu jógee Yaman jëm si Màkka ne day màbb si Kaaba gi, ñay wa nangu wut a dem. Yonent bi ne leen ka téye woon ñay wa rek moo téye Xaswa. Yëpp xisa yu gudd la, waaye lim bëgg a indi rek moo tax day tënk. Lim bëgg a indi rek mooy jikko yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dañut ci loolu, jikko yooyu rek la ànd ak ñoom di muñ moog yéefar yi, di leen muñal ba ubbi Makka, mu fatxu Makka. Te xare boo leen di boom amut, xare boo leen di jeexal amut, reyu leen, ànd ak ñoom ci masla ba ubbi Makka ba ñëpp daanaka mujj tuub dugg ci lislaam. Makka delluwaat ci loxoy jullit ñi te deret tuuruwut, maanaam deret ju baree bari ja waroon tuuru ngir loolu tuuruwut. Nee na ba Suhaylu mii ma la doon wax sax, nga xam ne moo ko doon farloo rasulullahi ja, ka ko doon farloo far na mujj tuub moom dugg ci lislaam. Lislaamam rafet, mujj rafet lool, muy julli dëgg. Keroog xutbaam bu siiw boobu xutba na ko keroog ba muy wax ak ahlu Makka, ba nga xamee ne dañoo bëggoon a tubbi génn ci lislaam, mu leen di dalal, di leen saxal ngir ñu des ci lislaam. Xutba bu siiw ci waxam jooju radiyallahu anhu di Suhayl ibn Amr. Bokk na ci yi gën a màgg ci mujizaatam, ay kiimaanam moom yonent bi. Keroog ba mu waxee Omar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu, te booba dañoo jekk Suhaylu mii, booba yëfër la. Omar na ko bàyyi ma rek yow yonent bi, ma tàggale boppam ak baatam, bu ko defee buddi ñaari bëñam yi, ñaari bëñ yi ma dindi ko. Yonent bi bañ, ne ko dana ma sa taxaw yi taxawaay boo xam ne da nga ca bég, maanaam doo ca mer. Nee na taxawaayam ba nag mooy kero ba ñu tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi génn àdduna. Nee na muy saxal waa Makka nag ci lislaam, di leen dëgëral, maanaam di gën a yëkkati seen yitte ngir ñu gën a sax ci lislaam.
Loolu ku ne xam na ne bégloo na Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu, moo tax mujizaat bu feeñ la keroog yonent bi waxoon ko. Sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa nag ay kiimaanam radiyallahu anhu sunu sëriñ ci jikko yi yu bari la. Xoolal tontam loole mu tontu murtad boobu, waa ñàkk solo jooju, ak muñ ga mu muñ lam ko doon def ci tooñ ak ci njàmbat. Mu ne waajooju daa bari lool lu mu doon ñëw di visite sëñ bi, di ko visite, di palpaañe kër gi ak bagage yi. Mu ne daanaka luñ daan yónnee sëñ bi ci xeeti leetar yoo xam day jóge Sénégal jëm ci moom, yu ci bari daawu ko àggale ci sëriñ bi, wala bala ko àggale, maanaam du ko àggal lu dul bu da koy xotti lemmi ko. Bu dee ab leetar wala luñ lem, faaw mu xotti ko, dindi ko ba xam la ca nekk lan la ak lii nu yónnee sëñ Tuubaa mu jógee Sénégal lu mu doon. Mu ne loolu sax mën naa am mu sañ ko ci wàllu politique, ndax ñoom ñi andi sëñ Tuubaa fii xamuñ dëgg dëgg mooy kan ba jamono boobu. Waaye nag boo yemoon ci loolu rek ngir xam rek contrôler, waaye da cay dolli nag di wuññi ga muy wuññi loola ngir xam ko, da ci dul yem, da cee boole di yàq, di tasaare, di jaxase, di ñaawi ñaaw teggin yu ñaaw mu koy doxal digganteem ak sëñ Tuubaa, ñàkki teggin ku metti. Nee na sëñ bi ne ko, te booba dafa taxaw ci moom benn bés boo xam dafa ñëw ngir jël li nga xam ne dañ ko yónnee moom sëñ Tuubaa, dañ ko daa yónnee mu ñëw, mu jóge Sénégal di ñëw, ay leetar ak ay addiya ak yu bari. Bis mu ñëw na ngir jël ko, sëñ Tuubaa ñëw ci moom ngir jël si loolu ñu ko yónnee mu jóge Sénégal, yooyu ñu ko daa yónnee. Nee na waaye mi ngi gis waa ji mi ngi wëlbati, di lemmi, di sànni lii, di yàq. Nee na sëñ Tuubaa ne ko: diw, tooñ nga ma de, te yàgg nga di ma tooñ, yaa ngi wéy ci tooñ gi nga may tooñ, xanaa xamoo ne àllaaxira dana ñëw. Nee na waaj a jóg gën a mer, di saaga, di wax wax yu ñaaw, di def di ko def, ba ay bokkam sax jóg nag ne ko: diw, tee ngaa bàyyi sëriñ bi, tee ngaa bàyyi tooñ gi nga koy tooñ, jéggi nga dayoo ci de, yaa ngi bëgg a jéggi dayoo ci mbiram nag. Nun ñii di say bokk day tiit nañu sax ci tooñ gi ngay tooñ sëriñ bi. Nee na sëñ bi nee na daal di koy won gannaaw, dellu ci néegam, dellu ci ay jaamu yàllaam. Nee na guddi googa ba ma fanaanee ba xëy suba rek, ëwma lu dul waa ji ñëw taxaw ci sama kanam, taxaw ci sama kanam. Yooye mu doon def ci kanamam, mooy tooñkat boobu ci kanamu sëñ Tuubaa, dañ koy diggee ci jataay bii di ñëw incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.